Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Tey nekk jeudi 24 août 2023, ñu indi leen seen revue des titres, njëkkee ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu làmb. Tey ñu indi ñu nataal ki nga xamante ne mooy Mohamed Ndao Tyson, bokkoon li nga xamante ne moom mooy écurie Bul Faale, de videur de boîte de nuit à grand investisseur. Tyson, un exemple de réussir. 1995 à 2007, il brasse près d'un demi-milliard. J'ai réussi à donner un statut social aux lutteurs. Kii di Mohamed Ndao Tyson nag, wax dëgg yàlla, gannaaw nag xarit Kaolack gi, kon ni ko gars yi di waxee, gannaaw nag wax dëgg yàlla nekkoon fi champion bu rek ñoo xamante ni macha allah ba ni mu bàyyee bëre, ki nga xamante ne moom mooy Mohamed Ndao Tyson daal moom lañ fi indi tey nataalam. Gis ngeen li ñuy wax Tyson, un exemple de réussir, mu nekk koo xamante ne exemplaire ci mbër yëpp. Tey gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2, bañ na ko bu waxee na Tyson mooy sama ki nga xamante ne moom mooy sama idole. Su ma jógee foofu, gis naa ki nga xamante ne moom mooy Gouye Gui, jadis seigneur athlétique difficile à battre. Gouye Gui ne fait plus peur. Gouye Gui, wax dëgg yàlla, kii watul kenn, ne fait plus peur. Wax dëgg yàlla, Gouye Gui nekk na champion boo xamante ni biir Guédiawaye, il a fait ses preuves. Mais nag Gouye Gui, gis nañ gars yi peut-être adversaire yi nga xamante ni ñu mu war a jël moom la jël, mais ak lu mënta xew daal, Gouye Gui moom nekk na adversaire boo xamante ni dafa war a am combat pour mën a nag ñëwaat. Bu ma jógee ci loolu, gis naa ki nga xamante ni moom mooy Ñagas 2, mu nekk ndaanaan boo xamante ni mën naa wax ni Bawol Bawol yi amaat nañ bër, borom 8 combats 8 victoire. Ñagas ba tey mi ngi ci yoonam. Youssou Ndour, Mor Kankang, loolu dimanche lay am, revanche par procuration de Balla Gaye 2 Tapha Tine. Gannaaw ba Tapha Tine bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 nag daan ko, ndax gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, Tapha Tine ñëw na assisté ko. Balla Gaye, gis nañ ki nga xamante ni open press Youssou Ndour, Balla Gaye tamit assisté na ko. En tout cas daal, loolu tamit revanche te revanche boobu ñu ngi koy xaar li nga xamante ni moom mooy dimanche ci journée Ibulaay production. Naara Soka Siteu bu Ngor, combat boobu taxaw na, Petit Production moom moo taxawal lool. Fallou Ndiaye réussi un ultime gala, mu nekkoon gala boo xamante ni mi ngi amoon le 20 août bi passé. Wax dëgg yàlla, réussir na li nga xamante ni moom mooy gala boobu noonu. Xeeru Ngor, gis nañ ko muy défier ki nga xamante ni moom mooy Talfa. Open press Mor Kankang, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Tafatine. Tafatine daal moo ci nekkoon guest star ba. Youssou Ndour prend le relais à Guédiawaye. Gannaaw nag wax dëgg yàlla ba mu war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, mu nekk combat boo xamante ne combat bu am tension. Jax boss à Dakar. Jax nag mu ngi fii ci Dakar, xam naa nag day feetu wala di lekk ak xaalisam. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ngel John ak Kaani Sadam, combat boobu taxaw na par Momo Production. Ba tey gis nañ li nga xamante ni moom mooy Ñagas, maa ngi koy wax sànq, borom 8 combats 8 victoire. Bawol Bawol yi nag, wax dëgg yàlla, mbër mën nañu wax ne mbër feeñ na, di ko ñaanal yàlla rek, ah yoonam dàq, yoonam dàq, ah mun di ko ñaanal yàlla tamit yoon boo xamante ni macha allah. Kon li Tapha Tine def wala lu Mbay Guy gi def, mu def lu raw loolu. Da dab daan gannaaw nag bu mu jógee ci combat ak Mor Kankang ba tey, dab daan combat am taxaw na moom ak ki nga xamante ne moom mooy vite fait. Loolu nag Bamba Milano moom moo tëgg loolu. Ñu gis ki nga xamante ne moom mooy doomu jàmbur, défaite interdit pour doomu jàmbur, combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Noiro. Mbokki internet yi, loolu lañ leen indiloo ci li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres. Ñu dugal leen ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, gannaaw bañ leen indil seen li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres, ñu dugal leen ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Tey nag ñu indil ñu li nga xamante ne moom mooy nataal Mohamed Ndao Tyson. Mohamed Ndao Tyson nag nekk koo xamante ne duñ ko présenté kenn. Gannaaw nag wax dëgg yàlla ba mu nekkee ci làmb, kon li ñuy wax rek, commencé fi nga xamante ni moom mooy ci, kon ni ko gars yi di waxee rek, ci boîte de nuit. Mohamed Ndao Tyson, wax dëgg yàlla, nekk Kaolack, wax dëgg yàlla relever le défi ba fii mu egsi, mu nekk koo xamante ni exemplaire la, mu nekk koo xamante ni macha allah def na li nga xamante ni moom mooy 11 victoires am 6 défaites. Mohamed Ndao Tyson mën nañoo wax ni def na 17 combats, mais wax dëgg yàlla nekk na mbër moo xamante ni gagné na ay millions yu bëree bari bari, ndax Tyson dégg nañ ko mu ne j'ai gagné 370 millions sur mes trois derniers combats, sur mes trois derniers combats la. Kon donc 1995 à 2007, il brasse près d'un demi milliard, macha allah. Tey bu ñu fi nekkee kon Di wax ki nga xamante ne moom mooy Mohamed Ndao Tyson li mu récolté ci li nga xamante ne moom mooy ci xaalis, macha Allah. En tout cas bokk na ci mbër yoo xamante ni tey liñ fi def kenn du ko fàtte, ndax gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, Mohamed Ndao Tyson bokk na ci li nga xamante ne moom mooy ay conseillers. Wax dëgg Yàlla, nekkoon écurie bi nga xamante ne moom mooy Bul Faale, am ay champion yu baree bari génnee na leen, ku ci mel ni ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ku ci mel ni ki nga xamante ne moom mooy Gambien, ñoom Jordan, ñoom ñëpp ñoo bokkoon écurie, te kenn ku nekk dégg nga daali gis ngañ Eumeu Sène Tay Shinger ba mu jógee foofu la ber li nga xamante ne moom mooy écurie Tay Shinger. En tout cas Tyson wax dëgg Yàlla nekk na koo xamante ni fierté la suñuy wax si moom. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ko, mais kon di ko gars yi di waxee rek, mu ñëw ci làmb fierté la su ñun ñëpp, nga xamante ni dina mën a ñëwaat. Wax dëgg Yàlla, ba pare waa làmb xam naa ne soxla nañ li nga xamante ni moom mooy xalaatam. Mohamed Ndao Tyson daal nekk na koo xamante ni wax dëgg Yàlla àdduna ñëpp ko bëgg, mbëri ñëpp ko bëgg, ndax su waxee ñoo xam ne champion wax na. Ndax gis nañ barki Dembo Ndiaye message bu am solo bi nga xamante ni moom la jox ay rakkam, jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waaye axlu làmb. Su ma jógee foofu ba tey Mansour, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy guy gi. Guy gi nag wax dëgg Yàlla depuis combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ba tey, gis nañ ne guy gi ba ñu xamoon ak bii dafa am différence, ndax guy gi ba daan xotti yëre, guy gi bi nga xamante ni tey moo daan sottee ko suuf, ñu bari na guy gi boobu dañ koo namm. Mais tey guy gi bi ñu gis, gars yi nee nañ dañoo xàmmeetul guy gi, xàmmeetuñu guy gi. Guy gi déggoon nañ ko fi mu ne def feebar, ñëwaat na ne wér na, ñu ngi naan guy gi dafa war a entraîné waat pour mën a ñëwaat, parce que am na ay combat yoo xamante ni mi ngi woon ci kanam, ku ci mel ni Franc, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Quench, mu nekk combat yoo xamante ni ñu bari ñu ngi ci doon wax, mais ba tey combat yooyu taxawul. Fan la taxawee nag? Ci guy gi la war a, mais ak lu ma taxaw guy gi dafa war a amaat combat, war a mën a ñëwaat, ndax ñu gisoon guy gi mu ñu gisaat, ndax guy gi nee naa leen su entraîné mel ni mu war a melaat, gëm naa ni ndax koo xamante ne bu feccee mu neex, su bëree mu neex. Kon guy gi ba ñu xamoon moom mën soxlawaat pour làmbam gën a mën a liiwaat, ndax am na chance boo xamante ne mbër yëpp a bëgg a bëre moom. Kon donc ku ñu bëgg a bëreel, mbër yi ñëpp suñ bëggee bëreel yow, da nga am noo xamante ne nooy comporté ci lépp. En tout cas guy gi daal ñu ngi ñaan Yàlla mu am combat, war a mën a waat boppam, mën a war a mën a waat boppam, mën a wanewaat boppam du moins. Gis nañ tamit ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Mor Kankang gannaaw ba mu defee 12 combats 12 victoires, wax dëgg Yàlla Mor Kankang nekk champion boo xamante ni kenn mënu ko nattanle, ndax gis nañ ko borom kelemelin feccal kelemelin, mu indiwaat beneen touche boo xamante ni ci làmb. Mor Kankang gis na barki Demba Ndiaye tuus yu tuus, te fecc bu ñëw rek Mor Kankang day ànd ak moom, ambianceur la, ba pare dafa mën a bëre macha Allah. Ñu gis ni keroog nag il est dopé par les Bawol Bawol, gis nañ Bawol Bawol yëpp dañoo nekk ci ginnaawam, plus particulièrement ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, nga xamante ne le leader de Bawol ñëw soutenir ay rakkam, ndax làmb loolu la soxla. Tapha Tine gis nañu léegi muusu Bawol sax buy bëre, Tapha Tine day ñëw soutenir xale yi, parce que loolu dalay yokk courage pour sax tey am na foo xamante ne boo fa eggee gis Tapha Tine rek yow day jar yow nga indi ndam bi rien que pour ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. En tout cas daal ak lu mënti xew daal Mor Kankang Youssou Ndour, Youssou Ndour tamit gis nañ barki Dembo Ndiaye Youssou Ndour wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom mooy combat bii moom ak Mor Kankang, ndax Youssou Ndour combat am ak Mor Kankang bii mu dafa nekk combat boo xamante ni ñu bari de combat bi dafa nekk risque, ndax Youssou Ndour dégg nañ ko mu ne ñi ma bëreel Mor Kankang bëreewuta woon ñooñu, dégg nañ ko mu ne Mor Kankang maa ko dàq bëre, te tey démb gis nañ ni Balla Gaye 2 ñëw soutenir ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, Sa Thiès, Fils de Balla, Thiatou Daouda Fall, Ndigal, Lamine Faye, ah Mbës, ñoom ñëpp ñu ñëw doppe ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, te ñoom ñëpp li ñuy wax rek ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom na combat bi ak lu mu xew waru koo ñàkk. Mu nekk combat boo xamante ni daal combat espoir la, Ibou Laye moo ñu woo foofu ci arène nationale, mu nekk dimanche, combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu tuddee ki nga xamante ni moom mooy ministre de la jeunesse, monsieur le ministre de la jeunesse muy Pape Malick Ndour. En tout cas daal ña ngi ko fay xaar, ña ngi ko fay xaar. Mu nekk combat boo xamante ni nag moom mooy tëj saison bi, kon dafa war a neex. Ñagas de mu nekk xale boo xamante ni làmb war na ko bàyyi xel, gannaaw na bu mu duggee ci làmb yàggul, mais nag mi ngi ci côté performance am boo xamante ni macha Allah 8 combats 8 victoire, mbër nag feeñati rek ki nga xamante ne moom mooy Bawol. Kon donc jàpp pour mën koo pousser mu gën a dem ci kanam. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy doomu jàmbur, doomu jàmbur nag war a bëri gannaaw bu mu jógee ci li nga xamante ne moom mooy combat bi passé bu defet, En tout cas daal am na combat ak Serpent Noir, loolu mois de novembre la, mu nekk combat boo xam te ne défaite interdite pour doomu jàmbur. En tout cas nekk combat boo xam te ne ñu ngi ko ciy xaaraat moom doomu jàmbur. Comme que nag ñëwagul, xam naa incha Allah dañ ci gën a indi ay leera. Dab daan moom ak vite fait, gannaaw bu mu jógee ci combat ak Mor Kankang, ñu dégg ko mu ne combat boobu da cee feebaroon, Mor Kankang da ko yenn metti defaate li nga xam te ne moom mooy retour am moom ak vite fait. Ah, vite fait nekk koo xam te ne doomu Père Serigne Ndiaye la. Moom tamit mu nekk combat boo xam te ne Bamba Milano moom moo tëgg loolu, gannaaw ba mu tëggee combat bi nga xam te ni moom mooy Caatu Boston ak ki nga xam te ne moom mooy Kara Doole. En tout cas daal loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy seen jàngat, mbokki internet di wax rek dañuy def lépp luñ mën ak luñ mënul, rien que pour vous faire plaisir. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di gërëm ñëpp, di wax di jox gaay di daje suba incha Allah ci beneen revue, ci beneen jàngat. Merci.
Yon bayirim jaga ohe.